أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di baalu ñëpp àq te di leen ko baalit, di ñaan Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc te nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Su ko defee nag, ñu indi benn mawdu rek pour jéem cee leeral, mooy li nga xamante ne si moom nañuy wax àq bi nga xamante ne si moom moo dox ci diggante jullit bi ak ki nga xam ne mooy mbokk jullitam. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu ko laajee lan mooy jullit, kan mooy jullit, dafa wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Dafa wax ni jullit mooy ki nga xamante ni si dafa mucc ci làmminam ak ci loxoom ci mbokk jullitam. Kon yow mi nga xamante ni si danga mucc ci sa làmmiñ, noo ciy muccee mooy danga cee mucc ba doo ci lor sa mbokk jullit, doo wax ci moom lu ñaaw mukk. Nan nga muccee ci sa loxo, doo ko ci lorit, doo ko ci sonal. Kon comme que ni loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni moom mooy jullit, kon am na àq yi nga xamante ne si moom moo dox sa diggante ak moom. Ndaxte yow mi nga xamante ni si yaa nekk ci biir kër gi, bàyyi ma yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kër gi sax, am na àq bi nga xamante ni si suñu boroom moom la la warlul ci diggante ak ñoom. Kon nag rawatina ki nga xamante ni si jullit la, di sa mbokk ci diine, kon kooku war nga di moytandiku ci moom ci yu bëree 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 bëri. Ndaxte Yonent bi dafa wax ni képp ki nga xamante ne si gëm na Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga yéene sa mbokk, li nga yéene sa bopp, danga koy yéene sa mbokki jullit. Loolu mooy àdduna. Loolu sax Yonent bi bu ñu ko digalutoon, nit ki bu jëfandikoo ak xelam war na mën a xam loolu, te xam ni nit ki li nga am muy lu baax danga koy yéene sa mbokk jullit, mais lépp lu la dal ci safaan nga bañ ko koo yéene. Loolu mooy jullit. Waaye yow boo amee lu bànneex nga bëgg nga kontaan, bu musiba amee nga bëgg mu dal sa mbokk mi, kon loolu lu jara moytandiku la. Loolu moo bari ci jamono ji, jamono ji ñu toll nii da cee bari lool lool. Ndaxte da ngay gis yow sa mbokk jullit dafay, Yàlla daf koy may wërsëg, may ko dara, nga añaanee ko ko. Ndax la? Ndax yow li nga ko amul. Loolu jullit warut di def loolu. Nit ki su amee dara, ñaanal ko mu yokk te mu jig ko, te soo ko bëggee nga ñaan suñu Borom may la ko. Ba Yonent bi dafa wax ni ni ñuy misaalee jullit ci boppam, nan lañ koy misaalee? Mooy dañoo war a mel ni benn jëmmi doomu aadama. Ndaxte jëmmu doomu aadama da di loo xamante ni si benn cër su amee lu koy metti, sa yaram bi yépp ñoo koy bokk mettit bi, ñoo koy bokkandoor ak moom. Kon nag comme que ni nee na jullit yi noonu lañu war a mel, yow sa mbokk jullit bi su amee lu ko metti, demal nga bokk ko ak moom, ngeen bokk ko, nga bokk ak moom naqar bi, nga mettitlu ko comme ni mu koy mettitloo. Bu amee bànneex nga dem bokk ko ak moom. Loolu mooy jullit. Loolu ci boppam mooy jullit. Ndaxte sa mbokk jullit dafa am ay mbir yi nga xamante ne si yow daf la war. Mooy lan? Bi ci njëkk mooy boo dajeek sa mbokk jullit, nanga ko nuyu, nanga ko nuyu, saafuwanteeg moom, laaj ko mbokk yeeg njaboot yeeg ñu mel noonu. Ndaxte Yonent bi daf ne ñaar ñi nga xamante ne si nañoo dajee ñu nuyoowante, saafuwante.
Ba baa ñuy tàqalikoo, nee na suñu Borom dafa leen di jéggal seeni bàkkaar. Suñ mag ñu baax ñi nag, ci loolu dafa feeñal ci ñoom bu baax a baax a baax, ndaxte ku ci mosaane daje kenn rek, buñ nuyontee danaan ko: "Ah, baaloo dégg lu ñaaw luñ la wax ne ci man la jógee, jógee ko wut ci man?" Mu ne ko déedéet. Ñu nuyoo waxtaan, ndaxte loolu mooy àdduna. Loolu moo taxoon mag ñi ñu rawoon ñu bu baax a baax a baax, te gëw may dinañ leen joti. Kon comme que ni ñoom ñoo daan jëflante loolu, di nuyoonte, di saafuwante, loolu dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne si moom moo dox sa diggante ak ki nga xamante ne si moom mooy jullit bi. Waaw, nuyoo boobu daal mooy li nga xamante ne si moom moo jiitu. Yow boo amee sa fulla sax, yow sa jëmmu bopp, boo amee sa fulla, bu nit ñëwee soxla ci yow dara, di bëgg la koo wax, bu la nuyuwul, bul ko faale. Soo amee fulla, bul ko faale. Mais loolu dafa bokk ci nite. Nga fekk nit toog, nga ñëw war koo nuyu, nuyuwoo ko, waaye ñëw rek bëgg koo wax sa soxla. Yow boo ko tontee, dangaa ñàkk fayda. Boo ko tontee, dangaa ñàkk fayda, ndax Yonent bi digal nañu ñuy nuyoowante. Kon boo dajee sa mbokku jullit, na nga ko nuyu nuyu yu gën a rafet, saafuwante ak moom. Beneen bi si topp mooy sa mbokku jullit, jamono ji muy tissooli, bu tissoolee ba ne alhamdulillah, nga ndokkeel ko na ko yarhamukallah. Waaye jullit warta tissooli te du wax alhamdulillah, ndax tissooli dafa bokk ci mi natt yi nga xamante ni suñu Borom moo la koy nattoo. Parce que jamono ji ngay tissooli, sa cër yëpp nañ naan tekk. Jamono ji ngay tissooli, sa cër yëpp nañ naan tekk. Kon boo tisoolee ba pare, dangaa war a sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yow boo sante Yàlla ne ki la dégg na la yarhamukallah, su ko defee moom mi tisooli woon ne yaxfirullahu lana walaka. Kon ki nga xamante ne si moom moo tisooli, bu tisoolee ba pare na wax alhamdulillah. Dafa bokk ci li nga xamante ne si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko digal. Beneen bi ci topp mooy sa mbokk bu feebaree, na nga dem ndokkeel ko. Ndeysaan, moo tax nit lépp lu muy def war na mën a xool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa def mbir mu rëy, dafa jàngale tamit leçon bu rëy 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 rëy, ndaxte jamono ji mu commencé di woote ak lislaam, ba kenn ci yéeféer yi bañoon li muy woote, nit ñi ku ci nekk mu ngi pexeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais ku Yàlla namu ci moom dara, kenn mënul ci dara. Waa ji dëkkandooru Yonent bi la woon, mais da daan def heure bu balee këram, heure bu balee këram dafay jël mbooleem mbalit, moo xam dëgg la, moo xam xeer, bant, lu mënta doon lépp da koy jël, ñëw ba ci bunt ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko fa. Ba mujj gi Yonent bi daf ko miin ci moom, ba bu ñëwee rek Yonent bi bu yeewoo gis ko, su ko neexoon ñim jotoon a am ci saxaaba yi, bu leen neexoon ñu jóg fajal ko, mais defu ko, topput bànneexu boppam. Ndaxte bañ ko waa ji di def chaque jour mu def ko, chaque jour mu def ko, ñu xëy benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy gisut mbalit mi. Mu ne: "Ah, sama waa ji de, xam naa ne tey daf maa fàtte." Xoolal, xoolal jikko ju rafet jooju rek. Mu ñëwaat deuxième jour, gisaatu ko. Mu ne: "Ah, sama waa ji kon baa du dafay nekkut wala dafa am lu ko dal." Mu laaj ko saxaaba yi, saxaaba yi ne ko: "Ah, mbokk moom le dafa feebar te mu ngi tëdd." Yonent bi ne: "Ah." Mu ngi ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Moom koy loolu moo tax kon gisatuma ko." Te du jullit de, waa jooju ci boppam du jullit de. Xoolal ma Yonent bi, ki nga xam ne yow yaa tax Yàlla bind lépp. Mu jóg jël teraangam gu bari dem ca waaja di ko seet, ne ko: "Man de dama gis mbalit mi nga ma daan defal, gisatuma ko. Ma laajte la, ñu ne dangaa feebar, moo tax mu ñëw di la seet si, ndokkeel la."
Ba mu ñëwee di ko seet si, ndokkeel ko, ñaanal ko, jox ko li nga xamante ni si moom la ko yóbbuloon. Ba waa ji ba mu jugee ko ci feebar, dafa daal di tuub, dugg ci diine. Comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def loolu, kon ñun nag war nañoo roy ci moom ci jikko jooju. Kon bu ko defee, ñu daal di yemale foofu kàddu gi, ba buñ fi ñëwaatee incha Allah gën ko yeggaliwaat. Lépp lu ci dëng ci suñu ñàkk a mata di la, mais lépp lu ci jub ci suñu borom la subhaanahu wa taala. Ñu ngi ñaan Yàlla mu ñu dégg ak topp, ñu ngi ñaan Yàlla mu ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.